Man la seen mbokk Medoune Diop Watawasaw Bil Haq. Ma ñëw pour waxtaan ak mbokk sénégalais yi comme ni ma ko doon defee rek, comme niñ fiy jàppee ay nit wala di fi indil ay nit problème, mooy ak fu mënta bokk, ma jóg di leen xeexal, di leen waxal. Ci façon duggin woowu laa duggee ci comme Mame Gor Ndiaye mi nga xamante ni si mu ndaw mi nga xamante ni si maanaam gars yi convoqué nañ ko, muy ñi nga xam ni mooy waa Laayeen yi, muy comme sunu sëriñ si rek, ñi nga xam ni ñooy waa Kër Baay Laay, ñoom ñoo ko convoqué. Ci façon duggin woowu nag ci laa duggee maanaam ci live bi nii, ndax fii moom ku fi ànd ak Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moom ci Sénégal lii daf ko leeral, kooku doo am mbokk. Te képp ku lay jàppale koo xam ne Yàlla kott ngay demee ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kott kott dong dong dong, doo am farandoo ku dul Yàlla, doo am ku la jàppale ku dul Yàlla, mais du peuple bi. Ndax peuple bi danoo doon peuple boo xamante ni si ñi ñu gën a fonk xam nañ leen, ñi ñu gën a wekk xam nañ leen, muy seen mag ñi. Kon képp kuy waxal kon Yàllaa ko yonentam, bu lay nit jàppale sax ay dëggee leen utal tur naan wahabis wala salafis wala lu leen neex ngeen tudde leen. Man nag dugguma ci pour dugg kuy défendre ay wahabis wala ku défendre salafis wala kuy défendre kii, comme ni may défendre Cheikh Omar Diagne, nga xam ne ñaseen la, nga xam ne Tiijaan la, ñu jàpp ko ci lu dul dëgg ci ay fen, ma taxaw di ko défendre. Ci façon duggin woowu laa duggee ci Mame Gor Ndiaye. Kon bu ma kenn tojal, bu ma kenn ñëw naan ma da ngay wax pour ay wax lii wala wax la leen. Benn waa kër Maam Limaamu, bu fekkonte ni diine lislaam moo leen yitteel, yaakaar naa ni xale ba bu mu dëggee alquranul karim ba joggi téere Yàlla bi boobu, yaakaar naa ni bu doon lislaam moo leen yitteel ñuy xeexal Yàlla, yaakaar naa ni dinañ jóg tey ñu pelente kooku, ñu pelente xale murit boobu nga xam ne jël na kaamilu alquranul karim bi dëggate ko. Bu fekkonte ni dañ naan Yàlla dañuy xeexal, yaakaar naa ne bu fekkonte ni dañ ne lislaam dañuy xeexal, dañuy xeexal Yàlla, yaakaar naa ni doomu sëriñ Sidi Mbàkke bu Sëriñ Tuubaa, sëriñ Sidi Mbàkke mi nga xam sëñ Abdoulahan Mbàkke mooy baayam, sëñ Abdoulahan Mbàkke ku leer mu leer naññ waxal leen boppam, présenté boppam ci nii, ñu ne kooku kuy maam, ñu ne sëñ Tuubaa, kooku xam ngeen ni réerut kenn. Mu taxaw fii di tudd wanagu Yàlla, amul wax ju gën a ñaaw wax jooju, wax ju gën a salte wax jooju. Bu doon lislaam la ñuy xeexal, dama ni la kon dinañ ñëw kon ñu plainte kooku, dinañ ñëw ñu porte plainte kooku, di ngeen jóg ngeen porte plainte kooku. Bu fekkente ni loolu rek ngeen doon wax, xaw ma kooku nekk fële Thiès, xaw ma nu mu tudd te Baye Fall boobu kii Njàmbe, xaw ma nu mu tuddati, dégg ngeen ko mu ne sariha ay feni kase la, yaakaar naan dinañ porte plainte kooku. Bu fekkonte ni lislaam kase ngeen di xeexal, Ahmad Khalifa Niass mi toog, Buhari, Muslim, nga xamante ni si ëpp daraja dayoo ci lislaam fuuf seen papa yeeg seen maam yi, ëpp dayoo sëñ Touba fuuf téeméeri yoon, ëpp dayoo El Hadj Malick, ëpp leen xam-xam téeméeri milliards yoon, ñu bind sax yi xay ni, yaakaar naa ne di ngeen porte plainte kooku yéen waa kër Limaamu, bu doon da ngeen di xeexal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu fekkoon ne da ngeen xeex ngir diine lislaam, bu fekkee da ngeen di porte plainte ngir lislaam, dégguñu leen ci loolu. Bu fekkoon da ngeen di porte plainte ci lislaam, di ngeen porte plainte ñi taxaw naan yawmal xiyaam Yàlla sunu borom amu fa dara, sëriñ bàyyi dugalee àjjana ak lu nekk ngeen dégg ko ci waxe ñaaw. Bu fekkoon da ngeen di porte plainte rek, di ngeen porte plainte ki nga xam ne toog na mu ne Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, ki nga xam ne mooy booy murit boobu, mu ne Yàlla sunu borom ci boppam sëñ Tuubaa moo ko bind ci bindub xalq, ci bindub wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun, ci façon bind boobu la ko bind. Bu fekkonte ne da ngeen di porte plainte rek, yaakaar naa ne da ngeen porte plainte tamit ki taxaw mu ne Sëriñ Tuubaa bind na ci kataballaahu yi, moom Cheikh Ahmadou Bamba ñu ne bind na ci kataballaahu yi ne moo kawee yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Du dëgg, ay feni kase la, da ngeen di fen, waxoo leen dëgg. Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam amul morom, mooy càppaa coliga. Lii nag ngeen jël pour diiranteeg mbagg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñëw ne da ngeen wàccewaat benn yonente ci Sénégal, ngeen ne Isaa Laay xawma kan yonente la. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko wax, du wax Maam Góor Njaay. Dem leen ci téere Sahih Bukhari, Sahih Muslim, boobu ngeen ne ay fenn kase la. Yeneen téere yi ngeen wax, ngeen dem ci téere mbooloom téere yi lislaam, ñu wax leen Isa ibnu Maryam buy ñëw nan lay ñëwaatee, Masiixa Dajjal mujjug jamono ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee. Ngeen xool naka yonent bi sallallahu alayhi wasallam Mustafa sallallahu alayhi wasallam waxee, moom moo ne Mahdi yu nii lay mel, nii lay mel, qualité bii lay yor.
Kon ku ñëw kon wax waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ne dañ koy perte plainte. Loolu ci dëkkub jullit, ci dëkk boo xam ne li ñuy dégg ci ay tojaange, ci wax ju ñaaw, muy ci turu Serigne Touba, ñu jaarale ko ci. Jarul ñu koy présenté te bu leen ma laaj ay vidéo, ndax yàgg nañ leen tegal ay vidéo den ba ci tey ji tey ki ci mujj ba ci tey ji tey wax ndax gën na ñaaw ci Sénégal ci wax ji ngeen dégg nii. Ahmad Khalifa Niass taxaw wax ki nga xamante ni si mooy ki nga ak ki alquran tudd, mu doon jigéen bu sell muy Mariam. Mariam boobu moom lañ dippee maam Jaara bu sama ca Poroxaan, moom lañ ko tuddee. Mariama moomu moo gën maam Jaara bu sama ca Poroxaan. Mariama moomu moo gën maam Fawade Wele. Yàlla sunu borom moo ko kii, mu doon koo xam ne moom mooy yaayu Isa Mariam. Ahmad Khalifa Niass taxaw fii ci Sénégal saaga Mariama yaayu Isa, mu tudd ab pëyam ca nam ko tuddee ci tuddin wu gën a ñaaw, ci tuddin wu gën a ñaaw mu tuddee ko noonu, portoo leen ko plainte. Kon l'islam taxu leen xeex. Lan moo tax ngeen di xeex pour seen bopp? Lan moo tax ngeen di xeex yéen nitu tarixa yi? Pour lan? Pour seen fen yi. Maanaam bu ko kenn weddi, da ngeen ni fen, waxoo leen dëgg. Isa kii du benn yenent. Yenent bi ngeen di wax naan kii yenent la, ka ñuuloon Màkka moo ñuul Sénégal, waxoo leen benn dëgg. Ndax kooku bu waxee ni moom yenent la, nekkul moom kase moo ko fi wax. Ndax Baye Niass moom ci boppam nee na moom yenent la, nee na moom mooy Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag ñaari mag ñoo fi nekk, quatre gàlle yi ñoo fi nekk. Gàlle Serigne Touba moo fi nekk, gàlle El Hadji Malick, gàlle Baye Niass. Baye Niass nee na yenent la, Issa Laye nee na yenent la. Loolu du dëgg, nekkul ñaari yenent mënu fee am. Te yenent bi sallallahu alayhi wasallam dee na te ñuulut teg ci. Aboubacar Siddiq xamal ñu yenent bi sallallahu alayhi wasallam dee na, yenent bi sallallahu dafa dee, dee na. Kon yii kon seen wax yi ngeen di wax ni ay wax yi kase la. Pour lan? Pour mën a ami taalibe. Ba pare tamit ñoom seen njaboot gi fi bàyyi, lan moo leen di wóor ni dëggantaan seen lii ay caaxaan la? Seen njaboot gi fi bàyyi, ana ñen ñoo fiy jàngale lislaam? Dama leen di laaj, suñ kër diine yi, ana ñen ñoo fiy toog tey? Ma leen di fàttali yéen mbokk jullit yi, man jàmbu ñàkk solo bi, comme te koor gi jeex na te weer wii, weeru kii bii jeexagut, maa ngi koy sàkku ci yéen. Weer wii weeru ngëneel la pour bu nu wooree ba pare ngeen teg ci 6 fan ngeen woor ko. Ana ban sëriñ moo leen ko wax? Mbokk sénégalais yi, ana ban sëriñ leen fi gis ci sunu xalif yi, muy waa kër Limaamu Laay, muy waa kër Cheikh Ahmadou Bamba, muy waa kër ku nekk seen xalif yi, ñuy toog di def di tafsir alquran, téere Yàlla borom bi subhanahu wa taala, ngir ñu mën ko xam, ngir ñu mën a ragal Yàlla, ngir ñu mën a bàyyi bokkaale? Ana ñon ñoo fiy toog tey di jàngale li nga xam ni mooy waxi Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Ku ci toog sama maam sama baay, bayloo nit ñi, takk nit ñi ay jaam, di bayloo nit ñi ay tool, du leen fay, di leen dikk ay àjjana yoo xam ne du dëgg. Mbokk sénégalais, lii ak nguuru la, ànd ak président, ànd ak ñoom di fowee askan wi. Billahi wallahi, Macky Sall moo leen gën. Wallahi Macky Sall moo gën seen sëriñ si. Li waxee dinaa ko waxaat di ko répété, ndax Macky Sall ci àdduna rek lay nax nit ñi. Macky Sall ci mbirum àdduna rek la leen di nax. Tam te tamit da ngeen koo mérito tamit, comme ni leen koy waxee, ndax kat yéen lii nga xam ne ñu ngi koy pelentee ay doomu aadama, xool leen ba ci Cheikh Oumar Diagne, xool leen Cheikh Oumar Diagne, dañ ko li gën a danger ci Sénégal du mbirum Macky Sall, du leneen. Seen sëriñ si ni nu kidnappé nit ñi. Mais Yàlla sunu borom dëgg, Yàlla bi moom àdduna bi bind, ñoom binduñu kenn, sàkkuñu kenn. Ku bëgg ñu jaamu la, da ngay créer sa nit, nga bind sa jinne, nga bind sa suuf, nit ñi mën la jaamu. Mais sëriñ si kenn lañ ci warta jaamu, Yàlla kott lañ war a jaamu, ndax ñoom binduñu dara, yoo sax binduñu ko. Mais Yàlla dafa am, ñun dañoo am droit ñu jaamu Yàlla, ndax Yàlla moo ñu moom, Yàlla moo ñu créer, mu defal ñu suuf. Suuf si suufu Yàlla la, di ñu tawal, di ñu gàncaxal, di ñu may ñu nooyi, di ñu may ñu gis. Mais koo xam ne defaroo suuf, defaroo asamaan, yow Yàlla moo la bind, nga bëgg ne Yàlla nga, waxoo dëgg, da ngay fen. Mbokk sénégalais, ku bëgg ñu jaamu la, da ngay bind sa suuf, nga bind sa àdduna. Sëriñ si moomu ñu ba leen jaamu. Ba ci Yàlla sunu borom bi bind asamaan ak suuf, foofu laay ñëwee ak yéen mbokk sénégalais. Yàlla dafa ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko waxal dëgg bi, mi ngi ci alxuraan bi, mu ne ko waxal dëgg bi jóge sa borom. Mais ku mu neex gëmal, ku mu neex weddil, ku mu neex nga gëm, ku mu neex weddil. Mais yéen ngeen ñëw ne nit ñi dañ leen di gëm far force, nit ñi duñ leen weddi far force. Ngeen mën a ñëw ne bu fi kenn wax waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu fi kenn wax waxi Yàlla. Man oustaz Mame Gor Ndiaye dama koo xam. Oustaz Mame Gor Ndiaye du tudd turu kenn, wallaahi laa la wax, wala boog mosuma dégg ay waxam fu mu waxee ba tudd turu kenn, ba tudd turu kenn laa la wax, tudd turu nit wala dara. Day wax waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne sallallahu alayhi wasallam lii la wax, lii la wax. Cheikh Oumar Diagne lan ngeen ko fi jàppee? Cheikh Oumar Diagne yan problème ngeen ko fi indil ci affaire yoo xam ne ci ay xel fekkewu ko?
Ci yoo xam ne du ay sax ay diine wala benn affaire, mais comme côté dëkk bi, li nga xam ne mooy tardeel dëkk bi, ne dafa am ay blanchiment, xawma faux l'argent, xawma lan. Xam nga léegi bu gàmm jotee foofu lañ koy jaarale, bu màggal jotee foofu, te loolu lu am la. Mais li am kay, nit ki kay bu la méttee da ngay xam ne lii baaxul nga bàyyi ko, mais li am ñu nettali ko, nga ne bu ko fi kenn nettali ko fa netti ngeen tëj seen dëkk bi fu mu jëm, seen àtte naa feq yi fu ngeen jëm. Léegi nag affaire yi ngeen di def nii, ngeen bëgg ne da ngeen di xeex dëgg, ngeen bëgg ne seen dëkk bi naan billaahi di ngeen yéex am jàmm. Bu ngeen bëggee am jàmm, li ngeen war a njëkk a lijjanti seen dëkk bi mooy seen kër diine yii ñu jub, ñu ragal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, sëriñ si di jàngale di xutba. Ay sëriñ yoo xam fii ñaata nit lañ fi seexal, ñu nekk ay sëriñ te jànguñu. Am na sëriñ boo xam ne nee na moom waaw la xam, ndax waaw dafa nduróog siis, mais ndax kooku yaakaar nga ci moom mu jàngale feq, kooku yaakaar nga ci moom mu jàngale diine? Te sëriñ boobu lan lay jàngale? Fecc, way, joxe adiya, rey ay nag, rey ay xar. Mais loolu ay naxee bàyyi la sama gars yi. Ba pare nit nekkul nit mooy doomu aadama mooy baaxalaate, ndax Yàlla moo ko ca Yàlla mooy gindi ku ko soob, mooy jubal ku ko soob. Mais nekkul nit yow yaay ñëw ba mu neex la ngeen ñëw seen sëriñ si bëgg a tegi dil seexal kenn, bu ngeen ko seexalee mu am ay taalibe, sànq ay doomu aadama. Moo tax ay sëriñ jigéen mu fi am muur wuñ, ay sëriñ soo xam ne ay way fecc. Subhanallah, subhanallah, ngeen ragal Yàlla te xam ni seen mbooloo yi ak loo leen am am doole, barki alquranul karim bis dina ñëw ngeen fay, ndax dëgg Yàlla gi rek kay dëgg. Ndax yi ngeen di def nii di xoqatal nit ñi, di tiital nit ñi, di mënoo leen tëj, mënoo leen rey, Yàlla rek mën. Te dëgg gi nag lii la yonent saa sallam waxoon, mu ne bada lislaam xarib fa sa yaxudu xarib fa tuuba lil xuraba. L'islam ci tumuranke la tàmbale woon te dafay dellu ci tumuranke, texe ñeel na ñi nga xam dañuy tumuranke. Barki alquranul karim, yéen mbokk jullit ñi, yéen ñiy leeral dëgg Yàlla gi, wa rabbil kaaba, xéewal la nit ci dëgg Yàlla nga koy leeral nga ñu rey la ca, xéewal la ci dëgg Yàlla nga leeral ko ñu dóor la ci, xéewal la ci dëgg. Day wane ni kon maanaam dangaa gëm comme na saxaaba yi gëmee woon. Yàlla kenn la, Yàlla kenn la. Sénégal bëggoo leen ko dégg. Yenent bi salaa salaam moo fi gën, bëggoo leen ko dégg. Yenent bi salaa salaam lan war a roy moom kot, bëggoo leen ko dégg. Li ngeen bëgg a dégg mooy Serigne Bamba Yàlla la. Li ngeen bëgg a dégg Alaaji Malik yonente la. Li ngeen bëgg a dégg Baye Niass xutb la. Li ngeen bëgg a dégg raw nañ saxaaba yi, raw nañ kii. Te loolu lépp ay feni kase la, seeni wax la yu ngeen inventé. Mais wallahi nit ñi ñu ngi dee. Sëriñ si ragal leen Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Sénégal li fi yàq yëpp sunu tariixa yi ñoo ko yàq, wàllu économie réew mi ñoo ko yàq, lépp lu mu mënta doon nag, lépp lu mu mënta doon. Moo tax ngeen ragal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Wa rabbil kaaba, wa rabbil kaaba, billahi lazi laa ilaha illa, dëgg Yàlla moo ko moom. Man sànq ndeysaan maa ngi def benn laa am ku ma naan yow Italie nga nekk wala dara. Sama waa ji, adduna bi dafa xadde, ma xamal la ko yow mi doon wax loolu. Fii adduna bi foo nekk dama ne la Yàlla moo fa nekk. Du question ay nekk fii kase di wax de. Wa rabbil kaaba, li ñuy wax dafa dëggu si ñun, Yàlla sunu borom tax ñuy wax. Te Yàlla mi nga xam ne moo aaroon bàyyi Ibrahima alayhi salaam, Yàlla foo ko tollu fa la lay tollu. Nit ki nag ku nekk ak sa ngëm-ngëm, na nga xam sa ngëm-ngëm yow, nga bàyyi gëm-gëmu nit ñi. Man faalew ma Macky Sall seen président boobu, faalew ma kenn Sénégal cat ba cat, faalew ma Serigne Mountakha, faalew ma Serigne Touba, faalew ma El Hadji Malick, faalew ma ci kenn laa leen wax, kenn tus ngeen mënul ci man. Dëgg Yàlla moo ko moom, dëgg gi dëgg Yàlla la. Dama ci lim Sëñ Touba ak El Hadji Malick, mais ñooñu dee nañ, fekkewuñ suñu jamono, mais seen business, seen yàq temps bi yéen a ngi ko jaaree si ñooñu. Yéen a xas mag ñi, yéen a bañ mag ñi. Képp ku ne xaala laa xaala rasul ngeen ne bokk ci yoonu Sëñ Touba, tuumaal ngeen Sëñ Touba bañ a topp sunna, tuumaal ngeen Sëñ Touba ku doyadi, tuumaal ngeen Alaaji Maalik ku doyadi. Li ngeen di tuddee ay màggal Sëriñ Touba wala kawel Sëriñ Touba ay feni kese la. Loolu du màggal nit, loolu tuuteel nit la. Taxaw naa nit ki nee na moo gën yonent bi, taxaw naa nit ki nee na Yàlla la. Subhanallah, kuy Yàlla Yàlla da ngay suufe. Yàlla kenn la. Nit ki boo bëggee am daraja, boo bëggee rëy, da ngay suufe ci borom bi subhaanahu wa taala. Bàyyi leen seen caaxaan yi, yéen sëriñ si, li ngeen yàq Sénégal, wu toog leen waxaat ak seen taalibe yi, taalibe yi xàcc leen, ñii duñ ay nitu dëgg. Wa rabbil kaaba, nañ waxante dëgg. Yow ab mosoo fi plainte Sénégal, xool leen tojaange gi fi nekk ci affaire lépp lu bon. Kenn jugul plainte. Léegi ba ngay jug plainte mooy ku taxaw ne Isa ne Mahdi yu maanaam dafa xees, ne Yonent bi salaa salaam nee na Mahdi yu dafa xees, ne Yonent bi salaa salaam nee na Mahdi yu arab la, ne Yonent bi salaa salaam nee na Mahdi yu ci dessin Fatima la bokk, ne Yonent bi salaa salaam nee na Mahdi yu waxtu wii lay wàcc ci waxu Yonent salaam, ñëw nettali ko, ngeen porte plainte ko waat kii, ndax ñoom woote woon na ne ñoom ñooy Mahdi yu. Ndax lii du yaba, lii du xeex sunna bu wér, lii du tere waxu Yonent bi salaa salaam bu wér, ngeen di wax dëkk diine lii. Ndax jullit yëpp waruñu woon jóg xeex ko?
Du dëgg. Dëkk bi, seen dëkk bi dëkku fen la. Nit yi ngeen di tuddee nit diine ñooy ay baaba. Barke alquranu karim, yi ngeen di def yëpp l'islam moo ko aaye, ngeen nekk ci ay tappale. Dama ni leen nit ku dee kenn du dem ci moom. Boo demee muy Serigne Touba, muy Alaaji Maalik, muy Baay Ñas, seen xëbru yooyu ngeen di dem di fa tàllal loxo naan yaay ba yaa Baay Ñas, Baay Ñas déggu leen te bokkaale Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Ku taxaw naan yaa Serigne Touba déggu la. Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma nekk Madina, bu ngeen demee ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam nga ne yaa Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi wasallam déggu la te bokkaale Yàlla la. Te sëñ Muhammad sallallahu alayhi wasallam du seen du moromu seen sëriñ si. Dama ne leen xabru Muhammad sallallahu alayhi wasallam képp ku fa dem di ñaan Muhammad sallallahu alayhi wasallam naan ko Muhammad sallallahu alayhi wasallam may ma, yaa ngi bokkaale Yàlla. Loolu mooy bokkaale borom bi subhanahu wa taala. Léegi nag loolu du waxu nit, waxu yent sallallahu alayhi wasallam. Ku ko nettali ñu ne da ngay dingat. Dëkk boo xam ku fi ne subhanallah ñu ne da ngay dingat. Ku sa dara daanu nga ne subhanallah ñu ne la dangaa contre mag ñi, yow naar nga. Te yent saa te nga tudd turu Yàlla sa dara daanu. Boo nee yaa Sëriñ Tuubaa, yaa Seex Diw, Seex Bamba, El Hadj Malick, Cheikh Rafal, Baye Niass, Limaamu, ñu ne la eskay. Mais yéen seen dëkk bi ban dëkk la? Dëkk boo xam ne ko fi taxaw ni Yàlla nee na, Yàlla nee na ñu saaga la ndey, yonent sallallahu alayhi wasallam nee na ñu saaga ndey. Ku fi taxaw ne Sëriñ Tuubaa Yàlla la ñu ne la eskay, Baye Niass Yàlla la ñu ne la eskay. Wan dëkk diini ngeen yor? Bàyyi leen seen tappale yi te ngeen ragal Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Lii ngeen jàppee ay fonk mag du fonk mag dara. Lii du fonk mag. Mag ñi kenn yéen a tax nit ñi, yéen a utal mag ñi noonu. Nit ñi nekkul ñi xam duñ jël sax mag ñi sax di leen noonu, ndax Sëñ Tuubaa fekkentewuñ jamono, defuñu dara. Alaaji Maalik defuñu dara, fekkentewuñ jamono. Yàlla na leen Yàlla yërëm, mais ñii cat da leen topp. Ndax lépp lu yàqu, xawma lan lañ def ci diine gi, waaye lépp lu yàqu ci diine te yéen a ko jaarale si ñoom, te njabootam yi ñoo ko fa jaarale. Yéen a ngi tooñ Sëñ Bàmba, yéenay noonu Sëriñ Tuubaa yi, yéenay noonu Alaaji Maalik, yéenay noonu Baay Ñas yi, wallaahi yéenay noonu mag ñi. Wala bu fekkee mag ñi ci lii lan woote woon, mag ñi ci kufur lan woote. Bu dee mag ñi ñoo doon woote woo Yàlla, waxuñu dëgg. Bu fekkee ñoo doon woote woo ay yonent, waxuñu dëgg. Bu fekkee nee na ñoo moom diine gi, waxuñu dëgg. Benn kon mag ñee waxul dëgg, wala yéenay sosal mag ñi. Lii nag du fonk mag, ndax sànq comme vidéo bi ma teg noonu, kooku pour fonk Sëñ Tuubaa. Xool leen yéen ni seetlu leen li ngeen di wax yépp ci waa kër yépp nag laa leen wax. Li ngeen di wax yépp pour fonk Sëñ Tuubaa wala fonk Alaaji Maalik, seet xool leen fi ngeen koy jëmale. Ngeen ragal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Mooy tuutal Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ba pare bu ñu waxee ngeen ne ci alquran ak sunna ngeen ne, bu ñu waxee ngeen ne da ngeen bëgg Muhammad sallallahu alayhi wasallam, du dëgg, du dëgg. Seen sëriñ si moo leen gënal Muhammad sallallahu alayhi wasallam, du dëgg. Ndax ku siy dem ba jug, ku si dem ba jug du Yàlla, du yonent sallallahu alayhi wasallam. Ku fi dem ba jug rek Sëriñ Tuubaa moo la tax a jóg. Ku fi dem ba jóg Alaaji Maalik moo la tax a jóg. Ku fi dem ba jóg Baay Ñas moo la tax a jóg. Booy Baay Ñasee ne demoon nañ gàllem toj ko dóor ko, ndax nee nañ dafa am lu mu wax Baay Ñas, dafa weddi Baay Ñas, moo tax ñu dem dóor ko. Te tamit li tax ñu dóor ko tamit gis nga, moo tax sellal rek am solo. Moom ci boppam moo doon wax naan ku weddi Baay Ñas nan la dóor. Far Yàlla tàggat taalibe Baay Ñas, ay mbokkam ci boppam mu ne téere Baay Ñas bi àndut ak Baay Ñas bi, ñu dem noq ko. Gis ngeen même waajooju ñu xotti woon yëreem fan yële, mu toog ba naan xawma lan ci affaire voté élection yi, mu ñëw di kii ba sëriñu ñaseen boobu dóor ko, dóorlu ko. Kooku noonu ci boppam toog na ne képp koo xam yaa ngi weddi Baay Ñas xawma lan nan la dóor, mais dóor yi ci moom lan mujj noq. Kon lu waay rendi sa loxo lay nàccee. Liggéey di def nii wallaahi seen bopp rek ngeen koy def. Yéen problème bi kay mooy kiy wax bul wax ngir buzz, kuy wax bul wax ngir ngand ngandalu, sañ naa ko dama koy wax, am naa fi deme, mais kuy wax ngir Yàlla kottu tax mu sell, ngir bëgg dëgg Yàlla gi jëm kanam, ñuy bokkaale Yàlla mu metti la, ñuy tuutal Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu metti la, ngay défendre Yàlla ak yonentam. Dama ni la ki ngay défendre moo bind ñëpp, moo bind Serigne Touba, moo bind taalibe Serigne Touba yi, moo bind Baye Niass, moo bind taalibe Baye Niass yi, moo bind Maam Limaamu, moo bind taalibe Maam Limaamu yi. Wallahi ki ngay défendre mooy Allahu azza wa jalla. Kooku nag képp ku koy défendre moo lay sàmm, moo lay aar, te dafa mën barke alquranu karim. Kooku am na ay soldaaru tremblement de terre. Xare Badar war ngeen ko fàttaliku. Xare Badar yi ngeen indi yëpp ay feni kese doo leen ko nettalee lu kii. Sëñ Fallou fekke na xare Badar, kële fekke na xare Badar, mais xare Badar war na leen yéem. Yàlla yónni ay soldaar yoom gisoo leen ko. Yéen Yàlla ngeen amal affaire. Kon képp kuy wax na nga xam ne ki nga àndal mooy Yàlla, mooy ki nga xam ne kooku rek moom mooy ki nga xam ne dafa doy sëkk, dafa mat sëkk. Nit ki foo ko toll azza wa jalla kooku sàmm la, aar la. Yàlla na nga dee taxul kenn dee. Moussa alayhi salaatu wasalaam, Firawna dafa xamoon ni gisaane kat yi xamal ko ni dina am ndaw goo xam ne mooy kii sa nguur, mooy daaneel sa nguur. Xale boobu Yàlla tàggat Firawna xolam moomam xol Ba ñu am cofeel ci Moussa ba ñëw yarlu ko ci kër ga, ba Moussa ñëw li Yàlla lim nam mu nit mënu ci tus, te Firawna kenn ëpp ko doole. Xale bu ñëw mu rey la ba mu des Moussa alayhi salaatu salaam. Moussa moom lay yar ba mu doon ab kuy, ba mu ñëwee moom la njëkk a dañ mbëkk. Ndax Yàlla loolu moo ko soob, loolu moo ko neex. Yàlla mi nga xamante ni si moo dooleeloon Firawna di ko jay, moo tàggat Moussa alayhi salaatu salaam ba muccal ko ci Firawna. Moussa nekk lu kii ba muy ànd ñuy daw ak armée ba, Firawna dafa demoon pour dammate Moussa ndax xeeb ko. Nekk fi mu toll nii mooy loolu, dama koy dammate, dama koo xeeb. Mooy seen tarixa yi, mooy seen duulkat yi, mooy seen duulkat yi di Yàlla. Ku fi ne Yàlla nga da ngay duul, waxoo dëgg. Ku fi naan Yàlla nga da ngay fen, da ngay fen ba fen fu dara nekkul. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulat walam yakun lahu kufuwan ahad. Barki alquranul karim. Kon seen yii kon ngeen di def nii di xoqalaate di tiitalaate. Firawna ba mu demee ba xeeb Moussa, daf koy xeeboon de pour dem damate ko, ne ko tey yow Moussa, gis ngeen de mbirum Yàlla borom sant ba mu ban ko nee kii day ñëw, mu ne da koy rey avant muy juddu. Ma ni la Yàlla ne ko yaa koy yar, mu yar ko ba mu màgg, mu ne nag da koy rey cooki fin, ne ko nag tey moom daf fiy jógee ci àdduna bi. Ba mu demee ba màgg ba dàq ko Moussa alayhi salaam, Yàlla am na soldaaru géej, ndox lu lewet, lu nooy, lu loo xam ni mooy loolu. Moussa ba mu ñëwee, Yàlla aw yat dong la ko jox, yat woowee arme ba, yat woowu la dóor géej ga xar, géej ga ba mu xaree mu daal di dugg ca géej ga xuus. Firawna dem di xatar xatar yi, di xatar xatar di xatar, dama koy rey, dama koy rey ak mbooloom ak jeyee jàpp ki. Ba mu demee ba ci géej ga, Moussa dóoraat yat wa, géej ga commencé delluwaat. Ba géej ga commencé delluwaat, mu naan léegi nag gëm naa Yàlla, mu naan ko ala aan lii moo dal seen sëriñ si, ci lap lañ jëm lap. Barki alquran waxoo leen dëgg. Ki naan mooy Limaamu Mahdi waxu dëgg. Du man wax yent bi salaa salaam la, loolu dañ koy wax, dañ koy duut baaraam. Bu fekkee loo tax ngeen di jàpp nit ñi, loolu tëj nit ñi. Barki alquranu karim, Yàlla ngeen di xeexal. Barki alquran, yéen ak seen armée, seen président, seen nit ak seen Yàlla ngeen di xeexal. Yàlla azza wa jalla, Yàlla mi fal nguur, Yàlla mi nga xam ne moo leen jay, Yàlla boobu ngeen di xeexal, mais xeexoo leen ak maam góor. Moo tax kon kuy xeexal Yàlla, kuy wax ci diine di wax te Yàlla suñu borom tax, na sell, na Yàlla tax, nañ ci ut ngërëmal Yàlla, bu ci ut gëriyee gëriyeelu nit ñi. Partage la ñàkk la partage benn la, mais na nga wax dëgg ngir jëmmi sa borom, mu génn ci sa xol ngir jëmmi sa borom, ngir defar tax la jóg. Nga demee hasbunallahu wa ni'mal wakil wa rabbil kaaba, Yàlla doy la sëkk, Yàlla mat la sëkk. Ma ni la fu ñu demee ba nit ñi jàpp ni xaw ma li naan di nga jéng waaye doo yegg suuf, ba nit ñi jàpp ni lii sa toroxtaange la, buñ la jàppee dañ lay yëkkati. Yëkkati daraja ay jéggi di bàkkaar rek lay doon, ak loo xam sëg ndimbal lay doon. Te kuñ ci reyit mu gën a neexati, ndax bu boobaa da ngaa shahid. Àjjana moo dàq fu àdduna gi. Seen yi ay tappale kase la, ay feni kase la. Bàyyi leen seen caaxaan yi ngeen jàngal nit ñi diine. Seen yoon yoo xam ne yoonu mag yoo xam ne yoon bi ku ci génn ci ngay gën a baax. Benn ci man mii baaxuma de, waxuma leen damaa baax nag, waaye yu bëree bëri yi may def tey sama diine wala ma xam ko sama diine, ba ma nekkee ci yoonu Sëñ Tuubaa, nekk murit, jébbalu ci sama sëriñ, wa rabbil kaaba, ba ma xàccee li ma xam ci sama diine xaw ma ko ci ba ma nekkee murit. Bay tool laa nekke woon, du ma sol daal Tuubaa, foo ma fekk maa ngi watum ndel, jël xaay di jox adiya bàyyi sama ndey, bàyyi sama baay, du ma julleek woor ak yooyu. Boo waxee sax ñu naan la sax am na sëriñ bu naan sëriñ bee di saa koor ak sama julli fawu man bu nuy woor ak ay jullee ma di wér dëkk ma ngëb ko man. Ah, julli woor farataaloo leen ko, buñ waxantee dëgg te Yàlla suñu borom tax, julli woor ñàkk farataalam. Xool leen Moustapha Sy toog na fii mu ne maam Babacar Sy da doon julli. Seen yoon yi ta caaxaan yi fi nekk moo bëri. L'islam, ponki l'islam ci boppam ngeen di dammate. Ku ne ponki l'islam kenn du ko dammate, ngeen ne day diingat Sëñ Tuubaa, day diingat Alaaji Maalik. Sëñ Tuubaa ak Alaaji Maalik ñoo fi indi seen wax yi boni salte yi. Bu fekkee ñoo ko fi indi, jaruñoo topp laa leen wax. Bu fekkee ñoom ñoo fi indi ay découragé loolu ci julli, jaruñoo topp, baaxuñu. Bu fekkee ñoom ñoo fi digle ñàkk a julli. Nee na ba kii ba si ba sëñ Babacar Sy di julli, ba muy ba waa ji di julli noonu, sëñ Babacar Sy ñëw nuyoo, mu ne ko fayut sëñ Babacar Sy ndax da doon julli. Mu ne ko ku mel ni sëñ Babacar Sy di la nuyu, non, mu dagg julli gi fay sëñ Babacar Sy. Mu ne ko yow waa ji ñëw di ko waar naan ko yow ngay julli ba pare sëñ Babacar Sy tax nga dagg sa julli gi. Mu naan ko xawma ku kii sëñ Babacar Sy wax ju rëy daal, waneen daal loolu daal ay ngëneel la. Sëñ Babacar Sy booy julli mu nuyu la da ngaa war a fay. Yenent bi salaa salaam bu nit ñëwoon muy julli, yent waxuma la Babacar Sy de, yent saa salaam nuyu la nga fay yent sa julli yàqu na. Muhammad salaa salaam laa leen wax.
Ndax seen lii diine xam fo, diine goo xam ne ki ñi dàq fo mooy ñi ay sëriñ. Sëñ Modou Kara nee na fii dafa woor ba mu wooree xaw ma kan jox ko kii mu dog kooram. Yéen ay ponki lislaam rek ngeen di ñëw di kii, te loolu dog koor lislaam jàngale ni ngay dogee koor. Ne la da ngay tukki, day fekk nga nekk ci tukki wala nga feebar. Léegi nga ñëw léegi indi loolu ne ah Modou Kara li mu def ni tegu ko fenn. Nga ne foo ko teg? Nga ne alquran jàngalewut lii, lislaam jàng dafa ne koor lii moo tax nga war ko dog. Nekkul sëñ Saaliw moo lay jox mburu nga dog, wala mu jox la laax nga dog, wala kenn ak ku mu mënta doon. Ñu ne la da nga koy dog ci booy kii booy tukki, da ngay dog weeru koor ci nga feebar. Léegi nag yow feebaruloo kiiloo, léegi nga ne leen ah lii de moo tax ku ko defut sa koor yàqu na. Ñu ne la da ngaa contre sëñ Touba, da ngaa contre la. Bu dee sëñ Touba moo fi ñëw jàngal lu waroo ak njàngale yenn saa da nga koy weddi. Yàlla yónni wuñu ci sëñ Touba, sëñ Touba jaam la comme ñun, di Alaaji Maalik jaam la comme ñun, ñu war a bokk ànd jaamaloo Yàlla ñun ñëpp. Buñ deewee ku ci dee Yàlla fay la, àtte la sa jëf. Li ngay def yow la concerné, mënoo ci yóbbaale kenn. Yow mal xiyaam kenn yoru fa lu doy ba naan da ngay ñëw di mottali ay nit. Xool leen yi la xeetu caaxaan. Koor ci julli, même wàllu timis julli, sëñ Mour Kara nee mënul julli. Kan ngeen yàpp? Kan ngeen yàpp? Léegi beneen bi, léegi ay ñaata mbir ngeen fii gis? Am ku ne ci ñu dégle fii sëñ Mansour mu ne fii jàngal wérdi salaat fatiha ci taxaw di julli xiyaamul layli, comme Yàlla ñi mu lim ci alquraanu karim mooy ñi nga xam ne dañuy bàyyi ci mu ne ndeysaan góor Yàlla yu dëgg ñi nga xam ne avant fajar gi di kii ñoom ñu ngi toog di jéggalu borom bi subhaanahu wa taala, ñoom ñu ngi toog di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Léegi nit ki di julli mu ne wooral, nattal asaka, defal mboolem ibaadaat, nga gis kee dem toog ci këram lekk soosam, lekk ginaaram, lekk léppam, ah mu jàng salaatu fatiha, bu ko jàngee moo la raw tuyaaba. Léegi xool leen léegi ni ngeen di sànkee nit ñi pour décourager loolu ci jaamu Yàlla, ci Yàlla li mu wax. Léegi boo leen nee waxi sëñ Mansour googu du waxi dara, ñu ne la da ngaa dingat El Hadj Malick. Yàlla yónni wuñ ci El Hadj Malick, Yàlla yónni wuñ ci El Hadj Malick. Yoon l'islam, yéen l'islam gi ku ko dingat contre yi ngeen di wax yépp mooy wax l'islam gi. Wallahi contre dingat yi ngeen di wax yépp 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 mooy comme lii, ndax waxi sëñ Mansour boobu mu wax noonu comme lekkal naana lii dafa dàqoo ak l'islam. Jàngal kii bi rek, boo ko jàngee yaa gën kii julli kii woor. Loolu fu mu ko teg? Tegu ko fenn ci bakkan. Te même bu dul loolu l'islam moo ñëw wax yet saa boo ko firee ñu ne da ngaa dingat sëñ Mansour. Mais yéenee ñan ay bayloo nit tool ak ay yooyu, ñu ne la yenn saa sa mësta bayloo nit, mësta kii nit, ku mu bayloo da lay fay, ñu ne la da ngaa contre, da ngaa soxore mag ñi, da ngaa iñaane mag ñi. Lan ngay iñaane mag ñi? Surtout mag yoo xam fekkente woo leen teg. Xool leen yile xeetu caaxaan lépp. Da ngeen war a leeral nit ñi dëgg Yàlla gi. Fii naafile ci Sénégal pour seen sëriñ si, pour di leen wax rek, yii yëpp ay dóori kase la. Gis ngeen naafile yii di am Sénégal nii ñu tàmbale ko, naafile yi yàggu fi. Bu njëkk dañ ko fi doon tere Sénégal, ku fi naafile ci jàkka yi da ngay fay. Waa ahlu sunna yi ñi ngeen yi tuddee ay ibaadu, ay wahabi, ñooñu ñoo fi indi ay naafile ci Sénégal. Fii naafile salaatu tarawih amul woon Sénégal, comme koor gi seen naafile yi ngeen di def nii amu fa woon. Kon bu fekkente ni mag ñi, kon mag ñi ngeen topp dëgg-dëgg, toppoo leen sax mag ñi, kon bu leen naafile, kon lan moo tax ngeen tàmbale naafile yu bëree bëri tey? Xutba man yàggul dara, ay 4 5 ans ci ginnaaw xawma lan, fii da nga fi doon dégg ay ñu naan la xutba olof kenn du ko def, xutba olof pour rek, ndax da ngeen di nekk ci lu bon, nekk ci loo xam dafa wuuteeg njàngale yenn saa ñu ne li daa wuuteeg njàngale seen saa. Yow tamit saa nga xool dëgg, xam ngeen lan ngeen war a wër mooy dëgg Yàlla gi. Bu leen war ay dëgg nit, ay affaire bi du ay affaire ay kuréelu ibaadoog, ay kuréelu murit ak kuréelu wahabis ak kuréelu salaf. Affaire bi lan la? Muy alquran ak sunna. Mbir mi tur rek la, mais mbir mi lan la? Mooy wax Yàlla ak wax yenn saa moo la war a concerner yow jullit bi, comme pas mbirum mbooloo. Yow nit ñëw ne la lii bidaa la, yenn saa sam neen lii bidaa la, nga am ci texte yi wér. Léegi yow xoolatoon yow lii bidaa la de, yow nga ne bidaa yooyu da nga koy dëggal, waaye léegi damay jéem a xool ne la yow tamit nitu bidaa nga. Nga yor micro, ñu ne la micro bi nga yor bidaa la, yenn saa daawul yor micro. Pour léegi yow loolu war la concerner, kii yor na micro, kii yorul micro, kii day def. Mais buñ la waxee wax yenn saa yow Yàlla ak yenn tam nga am nga amal affaire. Ku dee ak sa bàmmeel, mbirum lislaam mbirum cundum la. Yow li ngay def mu sell, Yàlla tax, ndax lii Yàlla moo ko diglee, ndax lii yenn saa moo ko diglee, kon naa ko def sama diggante ak Yàlla su ma deewee ak sama bàmmeel. Mais ay tarixaak ay kuréel ak du tus laa leen wax, du tus. Kuréel gii dëgg mooy muy firqatu naajiya, mooy la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon ak i saxaabaam.
Pas ay kuréelu murit ak kuréelu salafis ak kuréelu ti yéen a ko jël di ko tuddee, mais ay ñi ñu tuddee ay wahaabi sax yéen a leen jékki-jékki rek tuddee ay tur, tudd ay tur pour leen, pour ay sabotage. Mais affaire bi lan la? Alquran ak sunna. Alquran ak sunna mooy waxe Yàlla, xaala laahu xaala rasul, jeex na. Xaala laahu, Yàlla nee na, yent sala sam nee na. Mais xaala laahu xaala rasul, Sénégal dañ ko fay contre. Ku ko fay wax gis ngeen moo tax nii ngeen koy doxalee. Ku ne xaala laahu xaala rasul fi ñu toll nii ngeen ne ko ah yow xaar la ma ñëw jéem laa fex sosal la lenn. Nga yor nga ñëw nga toog siège, ñu ne yenn saa daawul toog si, daawul sol ci siège, kon siège bidaa la. Grand bu ñu ne la grand bu bi ngay sol waroo ko sol ndax bidaa la. Ndax lii duy ay caaxaan. Mooy yow man takk naa léegi, yow da ngay takk. Affaire bi du ay affaire de benn kuréel laa leen ak kuréel boo leen fi mënta tudd. Gis ngeen mbirum diine gii, dañ leen di nax, dañ leen di fowee. Xam ngeen sëriñ si lan lañ séq ak ñun? Muy sëriñ sépp nag laa leen di limal, muy sëriñ Touba ak Alaaji Maalik ak Baay Ñas ak ñi fi nekk tey, muy sëriñ Muntaxa Mbàkke, muy sëriñu Murit ba, muy sëriñ Mbay Si Mansour, muy sëriñu Canaba, muy sëriñ Maahi, muy sëriñu Ibaadu ba docteur Ahmad Lo. Bu yéen a ko def sax ab sëriñ naan ay kii dafa ami taaliba, du ngeen dëgg, da ngeen di fenn. Muy docteur Ahmad Lo, muy Ibrahima Khalil Lo, muy kum mënta doon, Yàlla yónni wuñu ci kenn si ñooñu. Yàlla kim ñu yónni ci yent bi sallallahu alayhi wasallam. Yow Yàlla nga amal affaire, Yàlla nga amal affaire. Ku la wax dëgg Yàlla gi, wax la alquran sunna, Yàlla nee na, yent saasam nee na, nga jëfee waxu Yàlla ak yenentam, amul kenn affaire. Yow mal xiyaam amul kenn ku la fay fekk. Képp ku lay woo ci boppam ab sëriñ, li mu war a def mooy oustaz muy lan jàngal la waxu Yàlla, wax yenn saa sëñ ba bu ko jëfewul nga ba ko fa. Te bu la waxee loolu ba pare, yaag moom yéen a ci yem. Bu la diglee sarax, bu mu la dàq saraxe. Dama ni la yow sama waay, yow sama copain, yow ndaw bi, sëriñ Muntaxa bu la jàngalee saraxe, moom addiya la lay laaj sax, du la jàngal saraxe. Musuma dégg fu muy jàngalee saraxe, mais bu la ko jàngalee bu mu la dàq saraxe. Dama ni la Mbay Si Mansour bu la jàngalee saraxe, bu mu la dàq saraxe, ndax bu saraxee lim ciy am nga ciy am. Dama ni la Maahi Ñas bu la jàngalee saraxe, bu mu la dàqal saraxe. Docteur Ahmadou Lo bu la jàngalee saraxe, bu mu la dàqal saraxe. Mbooloom borom xam-xam bu ngeen fiy dégg mu jàngale saraxe, bu mu la dàq saraxe. Yàlla ngeen amal affaire, mais du ay jëmm, du ay nit, du ay kuréel. Mais jël lislaam gi def ko ay kuréel. Li ñu mën a bennale leen dong la mooy laa ilaha illallah Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Leneen lu dul loolu pàcc pàcc rek ngeen indi ci diine gi. Ndax tegal naa leen sànq benn vidéo, ñu ne Baye Niass nee na yonent la. Ngeen ñëw ñu ne la Mahdi yu bee bi nekk fële yonent la. Loolu tàqalikoo, kii day gëm Baye Niass, kii gëm kële, ngeen tàqalikoo te duñ benn ñoom ñaar, bokkuñu sant, bokkuñu. Kon yii ay tappale kase la. Topp leen alquran ak sunnata Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Oustaz Alpha, ñu ngi lay siyaar bu baax, di la bëgg, di la ñaanal jàmm. Yàlla leen Yàlla defal jàmm. Mu leer nag, man Medoune Diop Watawasaw bil Haqqi, dama leen di waxtaan, dama leen di waxaat seen dund tappale yi ngeen génn ma ci. Man li may xeex laa leen wax, gis ngeen ko. Képp kun fi jàpp ci Sénégal dinaa toog ma xeexal la. Kun fi jàpp dinaa toog. Cheikh Omar Diagne tijaan la, tijaan la, jàpp nañ ko ma koy xeexal. Guy Marius Sagna chrétien la, jàpp nañ ko ma koy xeexal. Bu ma kenn tojal, bu ma kenn yóbbu ci kuréelu ibaadu, bu ma kenn yóbbu kuréelu wahabis. Danoo jàpp nit ci ay duuli kase, muy Maam Góor Njaay, oustaz Maam Góor Njaay, ci daaj ji, ci wax li nga xam ne mooy luy dëgg, ngeen kay kii di ko kii. Bu ma kenn jëmale fenn nag naan kii ab wahabis laak ab salafis laak. Man sa waay li ma dund mooy xaala laaw xaala rasul. Man yeneen ba ma jugee Touba ba pare, ba ma nekkee murit, ba am sëriñ, ba toog di bay tool di kii, boobu laa pare ci sëriñ. Barki alquraanu karim laa la wax. Ku bépp ustaas buy jàngale dëgg, ustaas Alpha mii sax mooy sama ustaas, ndax moom day dajji, day dajji di kontar di ñett. Dama ni leen képp koo xam man yaa ngi naan xaala laaw xaala rasul ak ku mu mënta doon, dama lay déglu. Ku képp ku may wax diine gu wér dama lay déglu, dama lay fonk. Ku ma wax diine gu wér, boo ma bayloo tool da nga may fay, da nga may fay. Bu loo ma digal, sama nday moo ma gënal foofu, sa moo ma la gënal, sama rakk moo ma gënal sa rakk, sama mag moo ma gënal sa mag. Waaye ci topp ma fi kenn, awma bu ma kenn féetale fenn pour mu leer naa ñi laa leen wax. Bu ma kenn féete ci dëgg Yàlla gi laa féetewoo, xaala laaw xaala rasul. Sëriñ si fiy jàngale diina di fi jàngale dëgg, fonk naa leen, respecté naa leen, ndax dëgg gin fiy jàngale jeex na. Tappale rek su dëkk bi, subhanallah, tappale rek ngeen fi nekke. Wallahi tey bëgguma woon dugg, maanaam kiiw ma woon ne ay live wala dara, mais affaire bi ma dégg nii moom metti sama xol. Ma ne yéen si seen fii ban dëkk la? Kii dëgg xasaayit, kii dëgg alquraanu karim, bu fi dëggoon xasaayit, subhanallah, du doy.
Bu fi dëggoon xasaay du doy. Barki démb fii dugal nañ ko fii te naa leen ko tegalaat nag bu amee temps incha allah. Fii Tijaani fii ba ñu toogee fii ñu wax ci affaire murit yi, ñëw wax ko fi murit yi génn, non murit yi ñoo tooñ, ñoo ñëw wax ñoom Gana Messere suufeel Alaaji Malick. Tijaan yëpp génn, ku ci nekk génn commencé ci micro yi, Alaaji Malick du moroom sëñ Touba, lii kii tey mën a toog tey ci waa kër sëñ Touba bi toog wax lii Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax ci bokkut ak salam waxoon Alaaji Malick, kenn jógul. Boo waxee ñu naan leen alxuraan ak sunna, fen rek ngeen fi nekk, fen rek. Li da ngeen war a déggu ni man billahi wallahi man su ma nekkoon ci seen tarixa yi wa rabbil kaaba ma gëm ko, ma gëm ni sëñ Touba yàlla la, ku wax dama koy dëggal ne la sëñ Touba yàlla la, loolu laa gëm, wal ya'uzu billah. Mais nit ki li ngeen gëm, mais façon dund naa feq yi mooy lan? Mais nit ki da ngay taxaw ne sëñ Touba yàlla la, ñu ne la yow sëñ Touba ngay jaamu, moom nga def sa yàlla, te loolu bokkaale yàlla la, nga ne alxuraan ak sunna nga topp. Man alxuraan ak sunna nga ne respecté nga yent sallallahu alayhi wasallam, ne sëñ yent moo la gënal sëñ Touba wala yent moo la gënal Alaaji Malick, waxoo leen benn dëgg. Alaaji Malick moo leen gënal, dafa leer naa ñu, dafa bir. Sëriñ Touba moo leen gënal, dafa bir. Baye Niass moo leen gënal, dafa bir. Ndax mës ngeen dóor kenn ci waxu tojaange li mu wax yent bi sallallahu alayhi wasallam? Ndax mës ngeen dóor kenn ci waxu tojaange? Comme li may wax dinaa ko jaarale ci seen maam yi. Lu tax ma ko siy jaare? Yàlla lañu saaga. Li doomu sëñ Sidi Mbàkke bi wax, billaahi wallaahi, cëy bu ko waxoon ci Baye Niass, ci Baye Niass. Waxi doomu sëñ Sidi Mbàkke tegal naa leen ko ay yoon ay yoon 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 pour rek ngeen bàyyi xel déglu ci, pour leen wan yàlla safu leen, Muhammad sa safu leen, ñi leen saf wane nan yàlla bi leen bind safu leen. Dama ni leen doomu sëñ Sidi Mbàkke bi nee na duusu yàlla wana ko yàlla, te yàlla borom bi subhaanahu wa taala yéen xam ngeen ni yàlla amul wanag te reewande la, te ki am wanag mooy sëñ Touba am na wanag, moom mooy moom nit la, nit mooy am wanag, sëñ Touba am na wanag. Bu nee wanagu sëñ Touba léegi bu ko waxoon tey du doy pour défendre maamam sëñ Touba. Bu ne woon wanagu Alaaji Maalik, te Alaaji Maalik am na wanag, génn kii dafa ñàkk tegi dafa réew, mu tudd wanagu yàlla ba pare présenté boppam, kooku ngeen war ko porte plainte, ngeen war ko tëj, tëju leen ko porte plainte, porte leen ko plainte. Lii dafa wane ni dëgg-dëgg ay bokkaalekatu yàlla ngeen, seen mag ñi moo leen gënal yàlla, respecté woo leen yàlla. Nañ waxante dëgg mbokk sénégalais, dem bay tudd wanagu yàlla, subhanallah, ci Sénégal. Doomu sëñ Sidi Mbacke ibnu sëñ Abdou Lahad ibnu sëñ Touba, yéen est-ce que loolu lii li ma koy répété bari na de. Wanagu yàlla, ñu tudd yàlla bi ñu bind bi ñu sàkk mu di tudd wanagam, te ku tudd wanagu Sëriñ Touba te sëñ Touba moo am wanag, ngeen ne kii dafa réew dafa kii, ngeen dem tëj këram ne wanagu sëñ Touba la tudd. Ku tudd wanagu Alaaji Malick Si ngeen ne wanagu Alaaji Malick Si la tudd. Ku tudd wanagu Baye Niass ngeen ne wanagu Baye Niass la tudd. Ku tudd wanagu, waxuma leen sax seen sëriñ si fi nekk rek, wanagu sëñ Muntaxa wala wanagu Mbay Sy Mansour bi rek ngeen toj këram, ngeen dem dóor ko, te ñu tudd fi doomu sëñ Abdou Lahad toog tudd fi wanagu yàlla mujjul fenn. Yéen ay bokkaalekatu yàlla ngeen, joxoo leen yàlla cëram. Ñi ngeen gëm mooy bokkaale yàlla borom sax. Li ngeen gëm li leen féete kaw mooy seen sëriñ si. Dafa leer sama gars yi, pour ngeen dëggal lool rek, pour ngeen signé laa bëgg yéen bokk sénégalais yi. Xool leen kër yi ngeen toj, xool leen kër yi ngeen toj, xool leen li tax ngeen toj kër yi. Ñaata yoon ngeen fi toj kër? Toj ngeen fi këru nit ci kàddu laa ilaaha illallaah, kii ni sëñ Tuubaa yàlla la, mu ne du yàlla, ñu dem toj këram. Génn fi nit ci Tuubaa ci loo xam du dëgg. Nañ waxante dëgg, lii bokkaale yàlla, da ngeen puus yàlla, puus Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngeen teg fi seen maam yi. Mais bu fekkee seen maam yi ngeen fi teg, ñoom ngeen yaakaar ba pare jël ay fen teg ko ci seen maam yi, di ngeen gën a torox. Moo tax yàlla suñu borom boole leen ak ay fitna, ak fitna yoo xam ne gëwuma mu denc yéen. Seen dëkk bi bu leen yaakaar ni loo leen yaakaar ni bu fekkee ni ngeen continuer ci ñàkk a teggin yàlla ak yenn saasam, ni ngeen continuer ci tooñ, ci tooñ nitu lislaam, ci tooñ nitu jullit ñi, ci tooñ ay jullit xaqan, ci tooñ boo xam ni mooy nit bu mu wax yàlla, bu mu wax yàlla, bu kenn firi téere yàlla bi, bu fekkee ci loolu alko ngeen di nekk, seen dëkk bi du ngeen am jàmm. Seen dëkk bi bu taw ñëwee taw mbënd lay doon, du doon taw xéewal, ndax yàlla suñu borom moo ko diggee. Bu ngeen ko ragalee ngeen taxaw ko, yàlla tawal leen taw xéewal, defal leen jàmm, defal leen tawféex, defal leen dalum xel. Mais ci rëpp rëpp ngeen di dëkk, ci ay ordonnance yu leen te ngeen di dëkk, ci bëgg a faju doo leen am loo leen fajoo ngeen di dëkk, ci tubaab bi takk leen jaam di nangu seen alal di ko nangu ci ngeen di dëkk. Dellu leen ci yàlla, sëriñ si, ngeen ragal yàlla, ngeen xam ne da ngeen di dee. Yéen waa kër Baay Laay yooyu, ngeen ragal yàlla te xam ne nit ki nekkul ni sa maam juum na, yow da ngay ñëw juum. Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ba mu ñëwee ba fekk baayam mu doon ab yent, yàlla jox la ko kii, baayam di jaamu xërëm, daf ko ne baay damaa set wecc ci di ngay jaamu. Kon ku fi sa baay di woote woo yenent, xamal ni sa baay dafa juum, Nga xam ne yowmal xiyaam ku dee, wallaahi nga xam ne mbokk jeex na. Ku dee buñ ku ne suj safara, wallaahi ba nga génn di nga xam ne lépp dëgg la. Foofa nday day da doom di daaw bàyyi nekkul ne sa baay dafa juum nekk ci ay erreur, nga ne sa erreur yi sa baay nekkoon ci ngay dee. Yéefaru Màkka yi li leen doon wax, damaa fekk la sama baay nekkoon rek ca loolu laay continuer. Nit ki da ngay jéem a fexe raw sa baay, même sa baay bu nekkee ku baax sax da nga koy jéem a roppi. Mais sama baay baax na, lu ma def baax na. Mais xool leen dundu dof yooyu, dundu yu suufe yooyu. Seen baay yi fi woote woon yenent, maam Limaamu du benn yenent, du dëgg. Barki alquran du yenent. Wallaahi maam Limaamu Laay du yenent. Kii kooku noonu ngeen wax góor gi këmbandooy baayam sax tuddewu ko Mahdi yu fa. Kan ngeen yàpp? Kan ngeen yàpp? Ndax moom arab la. Yent saa moo ne Mahdi yu arab la, du man, du maam góor Njaay, arab la. Yent saa moo ko wax, mu ne kii dafa xees, ah kii du arab, kii moom ab lébu la. Yent saa sam ne dafa xees, kii ñëw ñuul kukk. Yent saa sam ne bakkan bi nii lay mel, kii ñëw bakkan bi tàpp. Yéen te sallallahu alayhi wasallam lu mu wax dañ ko ko waxyu, moom fekkewu ko. Yàlla moo ko ne kii dina ñëw, bu ñëwee nii lay mel, nii lay mel. Waxi Yàlla googu mel ni Yàlla daal xamut. Waxi Yàlla googu ngeen jël ko teg ne ko tegg fële, ne far foosu di ngeen dëkk dëggal maam li maam. Yàlla lu mu namm mooy am. Seen waykat yi nag ak seen kii yi, man léeg-léeg ma jël si ñoom yenn, mais du lépp, ndax danañ wax lu baax, léeg-léeg ñu dolli ci ay bokkaale borom bi subhaanahu wa taala. Waaye waykat ba la mu wax dëgg la, pexem Yàllaa gën pexem nit, ndaxam fa yàllay fexee xelum yàqkat yeggu fa, fa yàllay fexee raw na bët raw na xel, du diisoo da koy def ñu xëy gis ko fa. Borom bi subhaanahu wa taala lu mu namm day am, tus la ci doomu aadama yi mënut. Alquran sunna ca kaw, wa rabbil kaaba, dëgg Yàlla gi ca kaw. Yàlla moo moom dëggam te moo koy sàmm. Yàlla na Yàlla gindi askan wi, Yàlla wan ñu dëgg ba ñu xam lan mooy dëgg, mu teg ñu ci, mu saxal ñu ci, mu rey ñu ci, mu dekkal ñu ci. Yàlla wan ñu caaxaan ak fen ak i tappale ba ñu xam ko, ñu gas pax bu mu xóot, ñu suul ko, tufli ko, nappaaje ko, dëggate ko. Képp ku nekk ci dëgg daal na sell, comme ni ko borom bi subhanahu wa taala waxee, wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diin. Digaluma leen lu dul ngeen sellal, lu dul ngeen jaamu Yàlla, ngeen sellal ko mu ñeel diine lislaam nag. Mu doon loo xam ni Yàlla moo la ko digal, yenn saa digal la ko. Paa kii sëñ Tuubaa Yàlla laak, Baay Ñas Yàlla laak, kii laa topp ak déedéet, lahu diin mu ñeel diine gi. Hunafa wa yuqimu salaat, ngeen taxawal julli, wa yutu zakat, ngeen joxe azaka, paa adiye adiye rek. Zalika diinul qayyima, loolu mooy diine gi nga xam ne diine gu mucc gi. Kon dem leen jaamu ji Yàlla borom sant te xam ne Yàlla ngeen amal affaire. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na may yuridillaahu bihi xayran yufaqihu fi diin, ku Yàlla namm ci yow yu daf lay comprendre loo sa diine. Man nag samay wax nag Medoune Diop Watawaasaw bil haq, ci sama télé laay waxee, dama sunu télé Watawaasaw bil haq télé ci poos. Waxuma ci turu kenn, waxuma ci turu kuréelu kenn, waxuma pour kenn, damay wax ngir jëmmi Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Ku ma ci nar a noppiloo sama wax ji, sama ne la noppil, ma ne la yow sa bopp nga tëj sa làmmiñ. Kon fii kon ñuy waxee nii, fii nii ñu ngi ciy wax ci suñ tur, di ci waxee ci suñ responsabilité, di ci waxee ci loo xamante si bu déggal ma naan suñ sax sama responsabilité, di waxee ci loolu sama tur loo xam ne concerné wul kenn. Dama ni leen seen paa yi, seen quatre gàll yi, seen quatre gàlle yi ñoo tardel Sénégal. Seen quatre gàlle yi ñooy woote ci jahannama, di woote ci safara, ñoo fi woote bokkaale Yàlla, ñoo fi xeex lislaam bu bir, ñoo tax tawxiid mënta jàll, ñoom ñoo tax kenn mënta wax qaala laahu qaala rasul, qaala laahu qaala rasul ñoo ko fi tere. Du ay chrétien ñoo ko fi tere, du aatee moo ko fi tere, du kenn moo ko fi tere. Ñi fiy tere qaala laahu qaala rasul mooy suñ tarixa yii. Ñoo fiy tere Yàlla kenn la, ñoo fiy tere yonent bi salaa salaam rek lan war a topp, ñoo fiy tere bidaa, turu bidaa bu ko kenn tudd, te yonent salaam tudd bidaa ne lépp luñ sos ci diine gi bidaa la, bépp bidaa safara la yóbbu borom. Léegi ñu ne bul tudd bidaa, boo ko tuddee, boo nee bidaa rek da ngaa dingat sëñ Tuubaa, da ngaa dingat Alaaji Maalik, da ngaa dingat Baay Ñas. Yéen a fi tere dëgg borom bi subhaanahu wa taala, amul ñeneen. Mosuma dégg nit ne lii bidaa la, ab chrétien ñëw dal sa kaw, wala ab athée ñëw jël dal sa kaw. Mais lan la? Waa diine ñoo ñëw dal sa kaw, ndax yi ñuy woote te bokkul ci diine moo bari, ndax ñi ciy woote woo yenent moo bari, ndax ñi ciy woote woo ay Yàlla ñoo bari, ndax li ngeen sos ci diine gi te bokk ci ñàkk a julli, ñàkk woo tëgg way fecc moo bari. Léegi nag yooyu yëpp nekk ay bidaa, nekk ay caaxaan, ay fo, ay tappale, ay xurafaat. Léegi ku ko tudd léegi ñu ne la sa waay da ngay dingat sëñ Tuubaa, da ngay dingat Maodo. Bu fekkee lii mooy dingat sëñ Tuubaa, qaala laahu qaala rasul, dama ni la kon dingat leen ba fu dingat bu fen néew wa rabbil kaaba. Yàlla yónniwu fi benn mag, yent saasam la fi yónni.
Wax ji moom fii laa koy tëjee pour xamal leen ni man Medoune Diop Watawaasaw bil haq waxee ma ci kuréelu kenn, waxee ma ci turu kenn, ci turu comme ni may xeexalee Cheikh Omar Diagne, ni may xeexalee Guy Marius Sagna chrétien, ni may xeexalee Bart mi nga xam ne chrétien la, ni may xeexalee ñoo ñëpp, ci turu foofu laay waxalee Maam Góor Ndiaye. Seen yii ay tappale kese la, te Maam Góor Ndiaye sax moom damaa yaakaar ci moom am njortu rafet ndax Yàlla lay xeexal. Moom xeexalul ay benn politicien wala ay suuf ak wala ay kii ak yooyu. Moom li muy wax mooy qaala Allaahu qaala rasul, waxu yent saa sam la, waxu yent saa sam ngeen jàpp ko ci ne bëgg ko ràpp ci kaso bi. Wa rabbil kaaba, wax ji bu sellee Yàlla borom bi subhaanahu ngeen amal affaire. Bu dee jaamu Yàlla la, bu fekkee nit ka ba mu koy wax Yàlla kotta tax mu ci am ngërëm, mu ci ut ngërëmal Yàlla, kooku Yàlla ngeen di xeexal, Yàlla ngeen di xeexal. Fii nag nekkuñu fii di griller wala dara wala benn affaire, mais Yàlla borom santal la ñuy waxal. Yàlla mi nga xam ne moo moom asamaan moom suuf, Yàlla mi nga xam ne moo am ay tayran abaabila Abraha ba mu ne day toj kaaba ga di ngand ngandalu. Alam tara, xanaa gisoo kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil, nan la sa borom def ci atum ñay ya. Ay tayran abaabila la yónni, ay sa xalu safara yam sijjiin la jóge. Moo tax ñun ñii gone yii di wax nii, gone yi ay tayran abaabila lañ. Wa rabbil kaaba, gone yi ay tayran abaabila lañ. Kon li ñuy wax nii kon ñu ngi koy waxal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Ay tayran abaabila, ay tayran abaabila, ay xel yoo xam ci safara lay jóge, ay xel yoo xam ne mooy sunu wax ji ñuy wax di wax di ko li leen ko lancé tous mënoo leen ko ci dara. Wa rabbil kaaba, buñ fi jógee wala ñu noppi woon Yàlla boole ko yéen, Yàlla moo leen di alak, li leen dal seen dëggu. Bàyyi li bañ leen a toog bàyyi fii di puus Yàlla, puus yent sallallahu alayhi wasallam, di ñàkkal solo yent sa. Xool leen waxi góor gi, waxi reewende yi, paa bi, paa bu xamadi sax. Ah, lan lay toogee naan yenent bi sallallahu alayhi wasallam dafa tàppe pour ak sëñ Touba. Yent saa dafa dem ci xunt ba, dafa daw, te sëñ Touba mësta daw, dem làqatu ca xunt ba. Yenn saa ba mu làqatoo ci xunt ba, jaan màtt. Xool leen wax ju ñàkk teggin gi, jaan màtt Babacar. Léegi di ko wax ci côté sabotage quoi la koy waxee, côté sabotage pour wane ni yenn saa dafa tàppet, moom du gëriyee daal ba toog foofu kii. Sëñ Touba nag moom mësta daw, côté boobu sens boobu la ko waxee. Xool leen lii, xas yenent bi sallallahu alayhi wasallam, xas l'islam, tu lii saaga bu bon bi. Waa kër limaam waroon ko tëj, bu doon ay nit diin lañ, waroon ko plainte. Mais contraire ba ngeen di plainte nit. Ay lan ngeen di woote, ban diine ngeen yor? Ah, ba mu jógee foofu yemaatul foofu, mu ne taalibe sëñ Tuubaa yi moo gën saxaaba yi. Subhanallah. Ah, xool leen wax yi ëpp yi. Xasbuna allah wa ni'mal wakil, xasbuna allah wa ni'mal wakil, xasbiya allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa Rabbul arshil azim. Yàlla na Yàlla gindi askan wi, Yàlla wan ñu dëgg ba ñu xam ko mu teg ñu ci. Yàlla na Yàlla teg askan wi ci siraatal mustaqim. Sunu fenkat yi nekk ci dëkk bii, Yàlla na Yàlla leeral seen feni, te Yàlla nañu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala boole ci ñi nga xam dañuy taxawal kàddu laa ilaha illallah. Rabbi zidna ilma wa ja'alna minal muttaqina imama. Yàlla na Yàlla may xam-xam buy jariñ, ilman nafian wa risqan tayiban wa amalan mutaqabbalan. Yàlla na Yàlla dooleel seen kaw. Képp kuy leeral dëgg ngir jëmmi Yàlla gi rek, ngir nit ñi yeewi ko, ngir askan wi xam rek, Yàlla na la borom subhaanahu wa taala dooleel, Yàlla yokk la xam-xam, moom mi may xam-xam, Yàlla jox ñu xikma. Allahuma atina xikmata allati man utiya faqad utiya xayran kathira. Wallaay dëgg Yàlla moo ñu teel. Yaa rabb, yaa rabb, suñu Sénégal dafa am ay fenkat yu fa nekk, ñii taxaw naan sëñ Tuubaa Yàlla la, di jël sëñ Tuubaa def ko sa morom, jël sëñ Tuubaa def ko sa morom, puus yenent bi sallallahu alayhi wasallam, waxi ñaaw yu bon ñu koy jëmale ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naan ay limaamu yenente laak lu ne. Baay Ñas Yàlla la, subhanallah, di bokkaale, di la bokkaale, di ko wax ju toj kër, di fëq ak nit ñi, di porte plainte comme ay Abu Jahlin, comme ay Firawna, ay Haamaana. Yaa rabbi, yow mi nga xamante ni si yaa toroxal Haamaana, yaa toroxal Firawna, yow mi nga xam ne yaa rabbi yow yaa fi nekk, yaa toroxal baayu Ibrahim, Yàlla na nga toroxal sunu kër tarixa yi, Yàlla na nga màbb kër yi, fenkat yi, duulkat yi, Yàlla na nga màbb seen kër yi. Sëriñ Tuubaa du Yàlla, da ngeen di duul, mënut may kenn àjjana, da ngeen di duul. Alaaji Maalik du Yàlla, da ngeen di duul, da ngeen di kàcc, da ngeen di fen, te wax ji sedd na. Wa rabbil kaaba, Yàlla nag ñu dooleel, Yaa doon dooleel jullit ñi. Barke alquraanu karim, ci barkeb laa ilaha illallah, Yàlla na ñu dooleel ci kaw dajjaal yi, fenkat yi. Ay puus Yàlla, puus Muhammad salaa salaam. Yàlla nag ñu dooleel yaa rab, yaa rab, yaa fi ne. Sëriñ Tuubaa dee na, wa rabbil kaaba. Mënut tus si ñun, amul kenn ku mën a joxe kii maga ca bàmmeelam di la xaar yow ma xam nga àtte ko. Yaa rab, yaa rabu, Baay Ñas dee na, Alaaji Malik dee na, ñoom ñëpp di xaar bis pénc nga àtte leen. Te ku ci nekk nag buñ kiwee nafsun li nafsin sayyi an la. Taluñu ñu, taluñu leen. Yaa rab, yow rek am doole. Waa kër Sëñ Tuubaa gi nekk fii di nappaate, di toj lu ay kër. Ku fi wax lu wuute njàngale Sëñ Tuubaa, ñu toj sa kër. Waa kër Baay Ñas yi nekk fii, ku fi wax lu wuute njàngale Baay Ñas, ñu toj sa kër. Waa kër Limaamu Laay, ku fi wax lu jàngale wuute, ñu toj sa kër. Pelente la ñii dun dara. Yàlla yaa fi ne. Yàlla na nga màbb seen kër yi. Allahuma munzila kitaabi sarih hisaabi ahzim ahzaaba, allahuma ahzimhum wa zalzilhum. Ay kazzaabu ngeen wallahi. Yenn saa sax waxoon na mujj jamono du ñëw lu dul ne ay fenkat dinañ ñëw. Ñii di woote woo Yàlla, nii ngeen Baay Ñas Yàlla la, Sëriñ Tuubaa Yàlla la, Alaaji Maalik Yàlla la. Ñii di woote woo ay yonent, nee ngeen Sëriñ Tuubaa yonent la, Alaaji Maalik yonent la, Baay Ñas yonent la. Ñii di woote woo ay yent sax waxoon na ko. Kon fenkat yooyu, kon jàpp naa ne kon mooy seen sëriñ si ngeen taxaw di leen naan ay Yàlla lañ, ak seen doom yi toog di woote woo Yàlla. Du dëgg, da ngeen di fen. Yàlla kenn la. Qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu.